Tegoon nañ ko juge Idrissa Diarra balaa mu koy def mandat de dépôt, mu def mandat de dépôt Farba ci biir kaso bi. Bi Farba malaisé ci biir kaso bi, maa ngi moom ñoo bokkoon fu ñu nekk. 42 la nekk, ma nekk 48, ak tam benn secteur la muy Apala. Bi may génn appel lañ ne ma Farba Ngom dafa malaise, évacué nañ ko hôpital. Ma jël sama carte infirmerie, dem infirmerie di jël sama garab parce que dama am sinusite. Ma dem fekk mu nekk ci ay situation yu critique. Fekk ñoom interpellé nañ avocat yi, ma interpellé la protocole politique, ñu taxaw ci. Ñoom wóolu wuñ loolu. Teewul malaise boobu mu defoon ci biir kaso bi, dañoo indi professeur Alassane Mbaye di xaar inspecteur médical nga xam ne moo naa dee. Kooku ñëw joxe ba ñu may ko liberté provisoire. Booba nag dama bëgg ngeen taxaw ci, parce que juge bi may na ko liberté provisoire, mais procureur bi Sonko yilif moo opposé. Loolu tamit na leer. Tey ji bu génnee ne cëpp fee ne lay ne yëf yi daatu ci nekk, procureur moo ne moo yilif ministre de la justice, moo yilif ministre de l'intérieur. Kon ay ministre am comme ne jàppal nañ ko ba jàpp, moo ne woon dañ jàpp Farba Ngom, moo yilif procureur boobu, procureur moo opposé. Ñu ne waat kon nañ defaat contre expertise. Bi ñu defaatee contre expertise, ñetti médecin armé yoo xam ne li tax muy dem yaasoo, médecin armé yi ñoo koy suivre, ñooñu ne mënta nekk ci milieu carcéral, bu nelawee lu ëpp 2 heures de temps mën naa faatu. Waaw, kooku malaise na bu njëkk, ñu yóbbu hôpital principal, mu malaise aat, ñu indi hôpital Yasso. Waaye kooku ndax ci établissement de santé la nekk? Kooku ci milieu carcéral la nekk. Man dem naa Rebeuss, xam naa kaso nan lay mel. Dem naa pavillon spécial, xam naa que les mêmes conditions yi Farba nekkee woon Rebeuss, même conditions yooyu la Farba nekkee pavillon spécial. Ci mit dañ koy tëj Rebeuss, dañ lay tëj, may la cour, di la may ngay boo bëggee gën demande autorisation. Fi mu nekk ne dañ koo tëj ci néeg di ko may cour. Kaso la da Rebeuss dafa am chef de cour, am adjoint chef de cour, am directeur, am adjoint directeur, am infirmerie booy jëlee garab. Pavillon spécial dafa am directeur, am adjoint directeur, am chef de cour, am adjoint chef de cour, am infirmerie booy jëlee garab. Mais du hôpital bu ñuy fajee ay spécialiste médecin newuñu fa. Kaso la buñ clôturé, mu am tour de contrôle, am lépp, même condition yi nekk Rebeuss, même condition. Te médecin bi dane Farba Ngom warut a nekk ci milieu carcéral. Kon ngeen jàpp ne dañ sa li tax ONU bind Sénégal ci àq ak yelleef. Président Macky Sall a décaissé deux avocats, ñu ñëw dem ci dem seeti avocats yi, xool dossier Farba Ngom ak ñoom Tahirou Sarr yëpp. Moo tax notu Sénégal day wàcc affaire droit de l'homme. Moom it ñu di ko gërëm ci taxawaayam, parce que mu ngi fële njabootam gi ñuy jàpp di ko not, waxul ci réew mi parce que bëggul a yàq et que Sénégal ni muy demee ñu ne ci moom la jóge. Mais njabootam gi ñu jàpp ci biir kaso bi, li mu ci war a def yëpp def na ko. Il a prend deux avocats pour la dette cachée, jëlaat ñaari avocats pour les dossiers yi nga xam ne te dafa dem jëm avocat yi ëpp xam-xam ci àdduna bi, nekkoon ci juridiction droit yi ëpp am xam-xam ci àdduna bi, indi leen fii Sénégal. Kon ñu jàpp ne loolu la ñu ngi xaar ba xool nag lan moo fay jóge, lan moo fay jóge, mooy lan moo fay jóge. Jërëjëf.
Voilà, ñu continuer. Adama Fall mi ngi nii, moom mi nga xamante ni gis nañ ko depuis ce matin mu daal di teew, moom taxawaayam. Adama, gis nañ sa teewaay tey fii ci pôle judiciaire financier.
Na ngeen def?
Voilà, ñu ngi lay tatagal avancé. Voilà, gis nañ sa teewaay. Ana lan moo ko waral tey?
Non, teew ma, damaa sob, dama doon jàll. Xam nga man damaa bëgg micro. Dama doon jàll di dem sama liggéeyukaay, mais gis mobilisation ma taxaw, parce que aussi Farba mënul nekk fii ñu koy déglu te man du ma taxaw. Pourquoi? Parce que man suma mag la, di suma xarit, ñu bokk APR, mu bëgg Macky Sall, mu bëgg Macky Sall. Tey suñ koy déglu dinaa ñëw taxaw xaar lan lañ ciy déglu, lan lañ koy lan lañ lan lañ lan lan fan lay mujjee. Parce que nag tey juge yi dinañ dégg, parce que mosuñoo dégg. Farba musul wax bañ ko téye ba léegi 9 weer. Farba musul wax. Tey dina wax, tey dina wax ak juge yi, dina teggi tuuma yiñ teg ci kawam benn par benn pour wane ni dossier bi dara amu ci. Dañ koy xoqatal, dañ ko bëgg xañ ay droit am, dañ ko bëgg xañ liberté am, ba sori sax ni dañ koo bëgg feebar bi gën a sori ci moom. Parce que nag loo xamante ni ay médecin ñoo ne Farba warul nekk ci lien de la détention, Farba warul nekk biir kaso, warul nekk ci condition yoo xamante ni dafa war, parce que mën naa tëdd guddi te du yeewu. Yow nga ne da nga koy téye ci biir kaso bi, mooy am na loo bëgg. Bëgguñu Farba yeewu, mais Farba dina yeewu, dina yeewu te dinañ bi këram, parce que Yàlla moo leen ëpp doole. Parce que koo xamul fuñ ko juree, koo xamul fañ ko yare, foo xamul dañ ko defaree, munoo ci moom mu bañ a yeewu. Parce que nag li may wax du sama wax de, médecin yi ñoo ne Farba mën naa tëdd guddi bañ a yeewu, mën naa am. Waaw, loolu la médecin yi wax. Nga ne dee Farba dina toog ci biir kaso bi, mooy yow bëgg nga ni moom mu tëdd guddi bañ a yeewu. Dina yeewu par force te dina ñibbi biir këram, incha Allahu rabi, dina ñibbi biir këram. Seen pexe bi ñu bëgg duñ ko am, seen pexe du jub.
Wallahi wa rabbul kaaba gi, parce que nag bañ koy tëkku biir Agnam naan ko bii mooy dernier campagne am boobu, ñu ngi tëkku Farba, mooy Farba du rëcc ci nii wala ci naa. Mooy sa dernier campagne mooy da ngay ñàkk sa bakkan, parce que Farba bari day taal su ñàkkee bakkanam mooy dernier campagne am. Farba suñ ko tëggee ci kaso bi ilaa yow mi din mooy dernier campagne am. Mais tey puisque ñu ngi koy déglu, dañuy sonal seen bopp, mënuñoo menacer Farba ba Farba di tekki, di am li muy am, di liggéey. Ñoom ñi ngi jàng, ñoom ñi ngi jàng. Li ma xam man, li ma xam ba xam ko mooy ba may fekke Farba di am rue 39 angle 28 la, kër bon kër ñoom Omar Bonko, muy wàcc car rapide sama kanam di toog, ma koy attaayal muy naan, ba keroog muy jënd 4x4 sama kanam. Boobu Abdou Diouf fa fi ne. Ba muy am ñii ñi ngi jàng, ba muy tekki ñii ñi ngi jàng. Nga ne nag tekki na léegi warul tekki, ban crime la? Xam nga wax ji lépp lan la? Mooy Fuuta la ñu bëgg ñu ànd ak ñoom, parce que nag su Farba nangu woon négociation yi, man maay wax, parce que fekk naa Farba biir kaso. Su Farba nangu woon liñ ko proposé woon, Farba ñibbi na yàgg na. Mais day gor, bëgg Macky Sall, du wor, bëgg Fuuta, bëgg Sénégal, moo tax du wor, moo tax mu toog. Li ko dal yëpp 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 mooy li mu ànd ak Macky Sall la. Li ko dal yëpp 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 mooy li mu bëgg APR la. Li ko dal yëpp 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 mooy li mu gëm Fuuta la. Su loolu amuloon, lii dal Farba du ko dal. Su ko loolu amuloon, Farba génn na. Farba su nangu woon créer mouvement biñ ko santoon, man maay wax, su nangu woon créer mouvement biñ ko laajoon, kon heure bi génn na ci kaso bi. Dama ne su nangu woon créer mouvement bi, créer mouvement, jël yoonam, bàyyi Macky Sall, kon heure bi génn na kaso bi.
Proposé nañ ko ba sonn mu bañ.
Su ko nangu woon laa wax, pavillon spécial B du fa def benn guddi. Mais malheureusement du wor te dafa gore. Beneen mbir, waa déglu Farba, lu fi jar ay mobilisation policière, une forte mobilisation. Camp GMI bii ñu teg fii pour lan la? Camp GMI yi de agresseurs yee ko soxla, camp GMI yi ñi sàcce ko soxla, camp GMI yi casseurs yee ko soxla. Ñun républicains yi soxlawuñu camp GMI, parce que ñun duñu yàq, duñu toj, duñu sànni xeer, duñu dóorante. Ñun jàmm ak salaam, dañoo civilisé nag, sañse ba rafet, ñëw taxaw di xaar Farba génn, ñu gunge ko mu ñibbi. Du leneen. Képp kuy xaar ñu taal, ñu sànni xeer, yaa ngi nax sa bopp. Képp kuy xaar ñu dóor kir lacrymogène, yaa ngi nax sa bopp. Ñun dañoo civilisé, ñun dañuy xaar Farba mu génn, ñu yóbbu ko mu ñibbi, parce que place su Farba du pavillon spécial, place su Farba du feneen, parce que dossier bi suñ ko génnee dinañ xam ni lépp vide na.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Monsieur le maire, di ko jaajëfal bu baax a baax si kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, indi woon li nga xamante ni moom lañ gis. Waaye ñu daal di
Ñu bàyyi la nga présenté.
Veuillez présenter d'abord.
Je m'appelle Amadou Yarouba, maire de la commune de Oréfondé dans le département de Matam.
Quelle est la raison de votre présence aujourd'hui?
Micro.
Quelle est la raison de votre présence aujourd'hui?
Ma présence est claire comme la présence de beaucoup de Sénégalais.